Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy bàyyi xel ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, wala ngeen ñuy topp ci yeneen plateforme yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn tegtalu ñaan bu nga xam ne day dox ci wàllu yombal sëy, day yombal wàllu sëy. Wàllu sëy mooy lan? Mooy li ñu tuddee mariage. Kon secret bi day faciliter le mariage. Kon bépp góor boo xam ne toll na ci denc soxna, waaye nag ay mbiram dëgër lool, ngoro gu mu dugg rek mu yàqu, bunt bu mu fëgg itam mu dëgër, kenn du ko tijjil, wala jigéen goo xam ne toll na ci dem kër, toll na ci am borom kër, waaye du dégg mukk ku ne ko dama laa, wala sax ku ñëw di ko ngoro si rek, ngoro ga du wéy, daanaka rek mën naa njëlbeenoo neex, waaye du amuk mujj, du mujj fenn, day yàqu. Loolu nag mbokk yi, képp ku mu dal, am na tegtal ci wàllu ñaan, ñaan guy yombal boroom kër ci jigéen, di yombal itam soxna ci góor. Mbokk yi, ñaan googu laay fas yéene séddoog yéen tey. Lu ñuy bind la nag, lu ñuy bind la. Dinaa leeral nuñ koy bindee ak fuñ koy bindee ak nuñ koy jëfandikoo, incha Allahu rabbi. Mbokk yi, ñaan gi ku ko bëgg a jëfandikoo, da ngay wut juróom-ñaari xobi paftan, juróom-ñaari xobi paftan. Ah, ginnaaw nag wolof nag waxin yi daa wuute, am na ñu naan paftan, am ñu naan faftan, am ñu naan paftan, am ñu naan faftan. Mooy boroom xob yu rëy yooyu ak doom bi mel ne genre bal, te boo ko kaataa wala nga jam ko wala nga dagg ko, muy génne lu weex luy mel ne genre soow wala meew, waaye nag day wex xatt. Kon defe naa ñu bari xam nañ luy faftan wala paftan. Danga ciy wut juróom-ñaari xob, muy sept feuilles. Sept feuilles ci wàllu paftan moom ngay wut. Soo ko wutee, benn feuille bu ci nekk, benn xob bu ci nekk, nga bind ca suuratu Sharh, muy saaru Alam Nashrah, ca commencement ba ba ca fin ba, saar wi nga cay bind intégralement ba mu mat sëkk, li commencé ci alam nashrah laka sadrak ba ca wa ila rabbika farghab. Benn xob bu ci nekk loolu nga cay bind. Kon defe naa di nga am juróom-ñaari xob, daal di am juróom-ñaari alam nashrah, su fekkee bind nga juróom-ñaari xob yépp. Waaw, juróom-ñaari alam nashrah yooyu nga bind ci juróom-ñaari xob yi paftan yi nag, waxuñu la nag ne la juróom-ñaari xob yi, benn xob bu nekk da nga cay bind juróom-ñaari alam nashrah de, déedéet. Juróom-ñaari xob yi paftan ngay wut, benn xobu paftan bu ci nekk benn alam nashrah nga ci bind, muy benn saaru alam nashrah ba mu jeex. Su ko defee kay, soo bindee ci juróom-ñaari xob yépp, am nga juróom-ñaari alam nashrah. Defe naa leer na de. Waaw, loolu soo ko bindee, ma fàttali ne nag booy commencé, da ngay commencé a'udhu billahi min ashaytani rajim, bismillahi rahmani rahim, ca xob wu njëkk wa. Xob wu mujj wa, boo bindee ba noppi, nga tëjee allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen siga boo mën ciy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon juróom-ñaari xob yëpp paftan yi, bind nga ci benn bu ci nekk alam nashrah, saar yi ba mu jeex. Loola cangaay nga koy def. Waxtu wala neex mën nga koo sangu, bis bu la neex ci juróom-ñaari fan yi, ci 7 jours yi nga xam ne ñoo composé semaine bi. Waaw, li commencé ajjuma ba alxamis, li commencé vendredi ba jeudi, wala li commencé lundi ba dimanche, jour boo ko ci def baax na. Defe naa loolu leer na de. Heure boo ko def baax na, muy guddi, muy bëccëg, muy suba, muy ngoon, heure boo ko def baax na. Soo noppee, nga jël benn feuille, benn kayit, muy feuille blanche yi, nga daal di ciy bind zuyyina lilladina kafaru, zuyyina lilladina kafaru. Waaye nag du waxtu wu nekk nga koy bind de, diggu bëccëg. Kon alam nashrah bee ma waxoon nag moom, waxtu wala neex bind ko, waxtu wala neex sangoo ko. Mais bii li nga ciy tegaat beneen feuille bi, zuyyina lilladina kafaru nga cay bind juróom-ñaari yoon. Waaye nag diggu bëccëg nga koy bind de, diggu bëccëg, après midi. Waaw, li commencé 2 heures ba 5 heures, li commencé 14 heures ba 17 heures, foofu nga koy binde, diggu bëccëg. Zuyina lilladina kafaru nga cay bind sept fois. Waaye nag sooy bind, na nga ubbee audu billahi min ashaytani rajim, bismillahi arrahmani irrahim. Su matee nga tëjee allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen siga boo mën ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kon zuyina lilladina kafaru, soo ko bindee sept fois ba mat, nga daal di jël Juróom-ñaari puso yu bees tàq, juróom-ñaari puso yu bees tàq ak juróom-ñaari xalu safara. Juróom-ñaari puso yu bees tàq ak juróom-ñaari xalu safara, nga dugal ko ca biir saafara si, daal di koy sangoo diggu bëccëg. Incha Allahu rabbi, lii day ci kàttanu Yàlla, bépp góor bu ko sangoo nii ma ko waxee, bu dee soxna rek la doon wut mu të ko, na xam ne dana ko yomb ci kàttanu Yàlla. Bu dee jigéen a ko sangoo, bu dee boroom kër rek la doon wut mu jafe ko, bés ba mu ko sangoo dee dana xam ne ay mbiram soppeeku na, boroom kër dina ko yomb lool ci kàttanu Yàlla. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di tàggoo fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, di partager lien yi, ndax jaamu Yàlla lañ ci jublu te fa la njëriñ yee gën a yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.